Ci Touba ba léegi nii, lii di yare yoon ci lislaam ñu ngi ko fi amal ci képp koo xam ne am na lu mu bëgg ko lijjanti ci wàllum sariyaam, bu dikkee fii ñu tëralal ko ko. Loolu ñu dëkk Touba wala ci yoonu murid ñëpp xam nan kër sëñ Mbacke Bousso ak njabootam gi mu fi bàyyi ba léegi ñu ngi koy amal. Tey jii nag, ginnaaw bi ñu jullee ba noppi, am benn waay boo xam ne daal moom dafa defoon njaalo ba Yàlla dogal nag doom sosu ci njaalo boobu léegi, mu ñëw nag bëgg ñu setal ko ci ay yar yoon. Tax na ci teewaayu xalif bi di Sëriñ Omar Bousso, ginnaaw bi ñu jullee gee ba sëlmal, ñu dóor ko 100 yar yoon. Moom nag ginnaaw bi xam leen ne incha Allah ñaanatul Yàlla mukk njuumte lii ka daloon dal ko. Donc ñu ko ñaanal Yàlla na ko suñu Borom jéggal bàkkaar boobu, jéggal ko képp koo xam ne ku mu dal la. Suturaal nag image am moo tax indiwuñ ko, donc ñu téléchargé image bi pour wan leen ko. Donc loolu mooy li nga xam ne tey jii amoon na fi comme source d'information. Waaye nag pour xamal leen tamit ne képp koo xam ne daal fii ci Guédé Bousso, fii ci quartier bi ñu dëkk, am dante nga fi ak yoon, rawatina ci sariya, boo ñëwee wax sa bopp, des na la teg yar yoon yooyu. Nekkul nag loo xam ne par exemple képp kum daal dañ lay force yóbbu la fa, waaye képp daal koo xam ne bëgg nga setal sa bopp sa diggante ak xeet boo def te bëgg lislaam àtte la ci, soo fi dikkee wax ko, incha Allah ñoom des na jëflante ak yow mbir mile noonu lañ koy doxale. Kon nag loolu mooy li nga xam ne moo fi amoon tey jii comme xibaar. Loolu leen tëjee programme bi, di leen ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba demee incha Allah.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.